Saa yoo gisee patriote yi yëngatu rek, ñoom li ñuy laaj nag wax dëgg Yàlla bariwut. Laaju ñu ne maanaam nañu fal waa Pastef rek, déedéet. Dañu ne nañ fexe ba bu ñu fal koo xam ne da daan saaga projet bi. Bi nit ñi taxawee war a am jom, mu wane ñàkk jom. Maanaam bi diggante ñi am jom ak ñàkkkatu jom yi tànnee seen camp, waxuñu ña nga xam ne toogoon nañ jàpp seen jàmbur di observer, ñooñu koo ci jël amul problème, wala sax ku bokkoon fële ba pare te am ci noo xam ne waxi ñàkk jom joo xam ne waxu ko ci, muy ku bokk APR rek wala ku bokkul feneen a ci. Bi nomination président de la République, première nomination benn bi waa Ousmane Sonko la, bi ci des Omar Samba Ba, ba ca toppaat Mary Teuw Niane, ñaar ñi bokkuñ Pastef. Loolu kon dafay wane ne amuñ problème. Beneen bi muy 25 ministres ak 5 secrétaires d'État, yaakaar naa ji ci doon Pastef néew na. Ay Mabouba Diagne, ay général Birame Diop, ay général Birame Diop, waaw, ba tey général Jean Baptiste Tine ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mi ngi fi. Beneen bi muy nomination yi fi am, saa yoo déggee koo xam ne loxo dar na gémmiñ wala coow li di bari, mooy koo xam ne dafa doon jël di saaga waa projet bi. Loolu nag man damay wax mu mel ni soxna si di Awa Bokar, waxuma rek ci ñi nga xam ne li mu waxoon tey Ousmane Sonko wala li mu waxoon ci projet bi, mais nit koo xam ne ethniciste la, day boobu di compter ci biiru xeet, ku mel noonu waroo koo jël di ko dugal di ko yóbbu fu mel ni CNRA. CNRA danaa ci ñëw, muy kuréel googu war na sax ëpp membre ya fa nekk nii, waaye fi ñu leen di war a jëlee fan la. Ma ñëw ci rek ci li nga xam ne ci wàllu xeetal la, ethniciste. Yow nit koo xam ne da ngay xëcc ci wax lu dul dëgg, nee na ñi baax Sénégal yépp Fuuta la ñu bawoo wala nangam, loolu ay fen la. Dëgg la, Fuuta ay nit yu baax ñoo fa nekk. Bu dee li concerné Cheikh Ahmadou Bamba moom loolu dëgg. Xam naa ne bu dee da ngay taxaw rek ci Maam Jaara Buso, maanaam le mot Fuuta mi ngi commencé 1549. Fuuta am na Mali, am na Guinée, mais amul woon Sénégal. 1549 boobu après la ku mel ni Amari Ngoone Sobel xeex damu moomeel gi, maanaam Kajoor jóge ci Jolof ñu tuddee ko Dammeel, noonu la Bawal jóge foq ko ci l'empire di Jolof ñu tuddee comme tey mu nekk teeñ. Léegi nag foofu lu mel noonu la Koli Tengala ba def. Koli Tengala ba sax moo ko njëkk a def xeex, maanaam libéré li ñuy wax Tekruur. Tekruur foofu dafa amoon luy tollo 18 farba wala juróom-ñeent, quelque chose comme ça. Farba yooyu ñoo fa teewaloon Jolof, maanaam Jolof nekkoon empire bi, Tekruur bokk ci. Mu ngi mel ni rek dëkk boo xam ne dafa bokk benn réew am indépendance après. Kon ma Buso moomu ngay wax wala waa Mbuso bi yi, loolu laata maanaam ba ñuy jógee ca Tekruur di ñëw foofu, booba Fuuta amagut. Ma ñëw ci soxna Jaara ba tey, way juróom ma Buso kuy ndeyam Awa Mbaay, nga fekkaat ko ci kii sant Mbàkke di wolof, comme ni mu amee ci Jolof amee ci fële Sénégal yépp benn bopp la. Suñu waxee le Tekruur nag, mooy Tekruur bi nga xam ne une partie de Fuuta ba laar ci Waalo ak yi demoon dëgg digal boobu fa la ñëpp nekk. Mais booy wax di xeetal loolu dañ koy daj. Dama jàppoon ne amut solo nag, mais biñ la falee teg la ci ndomba tànk, moo tax bi ma gëstuwaatee say mbir loolu moom koy dàq. Soxna si, loolu da ngay kàcc, da ngay fen, nga baal ma ci kàddu yi bu dee xaw naa mën a met, mooy wax ju dul dëgg fen la. Léegi nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne yow yaa ngi ko wax ci projet bi. Man damaa jàpp ne projet boo xam ne bi muy am da ngaa taxaw intellectuel nga, comme intellectuel yëpp, comme man naw ku mel ni Xaadim Bamba Diagne, intellectuel bu réewam dox nekkee ci ay bang-bang dafay jël position, waaye ban position la jël muy bu baax, jarut parlo. Xaadim Bamba Diagne farul Pastef ak keneen ak keneen ñu bari ay borom xam-xam yoo xam ne ba ci Bougar Sarr ak Baye Boris Diop ak ñooñu ñëpp amuñ fu ñu far Pastef, mais dañu wax Macky Sall liy dëgg. Mais bi Macky Sall taxawee ñuy jàpp waa Pastef di tëj, ñee ñoo leen ne rey di nangam ak nangam, da ngaa tànn fa gën a ñàkk jom nga dem ca, teewoo sa làmmiñ woowu ba pare wax. Kon bu mbir mi demee ba yegg si fii, su la président tabbee waroon ngaa gàntal tabb gi ne man kat nag yéen ñii dama leen doon xeex nangam ak nangam. Léegi ndax président moo la tabb wala ministre bi moo la tabb wala ki ñu tabb ci CNRA moom moo sélectionné wala artistes yi wala écrivain yi ñoom ñoo la recommandé. Foofu man dama jàpp ne CNRA ci boppam waroon na gën a yaatu wala na mu toll ñu fexe ba nga xam ne diine yi fi nekk dañ fay am représentant. Loolu mooy dëgg, parce que du affaire artiste rek wala écrivain ak yu demee noonu, mais dañ fa war a am ay représentant. Ku mel ni ma ànd sàmm jikko, am na soxna yu baax yu fa nekk tel que soxnaas procureur Aliou Ndao, ñu xam ko ci jàmbaar ak niti valeur.
Nga xam ne bu ñu fa yeggee wala censuré dara, artistes yi tamit danañ leen fa représenté, écrivains yi danañ leen fa représenté, cinéastes yi, journalistes yi. Loolu bu boobaa danañu am benn CNRA comme dafay saytu suñu mbatit, maanaam lépp luy xaw a heurter suñu ay sensibilité wala ak yu demee noonu, war nañ leen fa mën a teg. Waaye ku mel ni yow war nañ faa teg ñëpp ba mu des ku la mooy, parce que ethniciste nga, nit ku tekkiwul dara, koo xam ne bi Sénégal tollee ci nangama fa nga tànn mooy fa gën a ñàkk jom. En tout cas loolu mooy wax ji. Loolu nag waroon nga am jom yu teg la. Léegi nag ma ñëw ci sama mbokki patriote yi, nañu xam ne président moo saña tànn ku ko neex ak fu mu ko neexee bañ ko xasee fal. Donte nag président président la, mais suñu nawle la, du buur de, njiitu réew mi la, du borom réew mi. Dafay président, dafay jiite bokkeef gi. Ni mu amee ku ko neex mu tànn, man saa wolof ak keneen ak keneen ku bëgg a ŋàññi la muy tànn, bu la neexee ŋàññi ko. Ñenn rek laa jàpp ne yellu ci ñoom ñi koy ŋàññi mooy ñi nga xam ne daf leen a tabbu ni mu tabbe kooku. Loolu mooy ministre yi wala DG yi, comme ku mel ni Waly Diouf Bodian wala ñeneen ak ñeneen ak ñoom Abbas Fall wala nag. Waaye ku ko mooy dalee ko ci député yi ak citoyen, bépp citoyen Sénégal, tànneef gu président tànn, bu la neexee nga taxaw wane ne ànd nga ca, feeñal ci fa sa bég wala nangam. Barki démb bi mu defee discours boo xam ne dafa matale, masu nee am ci forme bi ak ci fond bi, ñëpp a taxaw tàcc ko. Tàcc yooyu nit ñi di tàccu nag, suñ gisee mu def lu nangam, su defee loo xam ne jàpp nañ ne safaan la wala luñ àndut, sañ nañ koo fésal. Loolu dafay tax rek day gën a dëgëral ànd bi, moom it dafay gën a bàyyi xel ci population bi. Gis nga Seydina Omar biñ ko bi mu nekkee xilaafa, dafa wax, dafa topp di xutba, wax gaa yi ne leen su ma juumee na ngeen ma lii nangam nangam kii. Am saxaaba bu jóg ne ko Omar, mu ne ko yow doxalal rek, boo juumee ni la yonent bi tànne defar la ba nga xam ne bi nga fi bi mu fi jógee nga bokk ci ñi koy wut, noonu it la ñu préparé ba nga xam ne bis boo defoon lu doon suñ jaas yee la koy wax wala suñu làmmiñ ñi. Kon président dañoo jël projet bi muy Ousmane Sonko Pastef, biñ demee ba xam ne mënta dem te jalgati wuñ constitution bi, moom mu ne sama jëmm warul tax ñu jalgati constitution bi, mu joxañ la. Am na ñeneen ñu mu joxañoon lu mat ñeent ci yéen, nga juróomeel ko, waaye amaat ñeneen ñu ci topp bi ñoo xam ne coalition bi lañ bokk, waaye mujj gi daf ne xam na li tax mu joxañ la, te nee na yow yaa ko gën. Ndax dafa waxoon ne toog na impôt 15 at mosul lekk fukk yu moomu, taxaw ne yaa ko gën, te lam ñu waxoon ba léegi dara dañu ci. Waaye it noonu it la mënoon a doon ñeneen ña nga xam ne mënoon na leen a joxañ ñu tànn leen, waaye noonu la mënoon a doon ñun ñi doon keneen ak keneen ak keneen bu ko suñu njàng mate woon wala nangam ak nangam ak yooyu. Ginnaaw yow la nag tey man ci foofu ñeneen ñiy wax sax laa ciy wax, parce que man xam naa ne président Diomaye xam gu wér ne xam na li nit ñi di wax muy seen xalaat, dañ ko war a wax, parce que moom bi mu ci tolloo da doon wax xalaatam. Macky Sall def na fi mbir mu taxaw ci wàllu magistrat yi ba problème mu baatu colossardisation bu jóg. Kon ku mel noonu bañul mu teg ay jéego nit ñi di ci wax, te ci la woo nit ñi. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, Sénégalu ñëpp la, ñëpp lañ ci woo. Mais nag am na ñoo xam ne seeni jëf ci boppam dana ñaaw ñaaw goo xam ne ak seen kàddu ñaaw ñaaw goo xam ne ëpp nañoo boole ci mbir mi, parce que dafa am suñu liggéey, suñu góom yaa ngi nii wéragut, day nes nesi ba tey. Loolu nag du tee yaay sañu kilifa, yaaw la ñuy jiital, ngay jiital doxalal. Waaye saa yoo defee loo xam ne nit ñi kiwuñ ci, ku nekk daf ciy wax xalaat. Loolu nag classe ak Womar Fakan geeg ñeneen ak ñeneen tap ñeneen ñi nga xam ne tey mën nañ cee ŋaañ ñi wala ñu ci réewala wala yeneen tappalekat yi bokk. Loolu moo ci nekk. Bu loolu weesoo, dafa am sama benn xarit boo xam ne mi ngi Amérique, daanaka sax ci yeneen i kii lay yëngu, waaye dafa am lu mu seetlu. Mu ne mu wax ma ne ma président njabootam ca Amérique niñ leen di tegee ci sécurité, mu ne même Sénégal noonu la war a demee. May ma gis ci, ma ne ko da nga sax wax dëgg, parce que ñun ni Amérique jàppee njaboot, niñ jàppee njaboot ñun moo ko gën a yaatu. Muy Amérique mën na nekk papa yaay doom comme France sax laa wax. Mu ne ma déet, Amérique sax kay nag bàyyi Obama ci boppam, ndeyi jabaram dañ koo jël bi Obama falo andi sax mu dëkk biir Maison Blanche. Kon ginnaaw loolu la ma wax, ma ne war nañoo sécuriser bàyyi président Diomaye ak ndeyam, ndaxte ñun suñu njaboot tey jii ci suñu aada, ñun suñu baax, suñuy baax, bu sa doom taxawoon fee ak sa jabar ak sa yaay nga war ci sauver kenn, sa ndey ngay dem sa sauver ji ba noppi, parce que loolu mooy li Li ñu tànn suñu yaay dafa taxaw ñun, du lu ñu tubaab bi indil rek ñu jël ko. Kon damaa jàpp ne ni ñu war a sécuriser jabar yi président, ay jabaram, sécuriser ay doomam, noonu lañ ko war a defee yaayam ak baayam. Maanaam tey ci suñu nam daan doxee, dëgg la, président yi ñu daan am sax daanaka am na ci ñoo xam ne duñ gis seen ndey, duñ gis seen baay, wala ci yi demee noonu. Tey nag lii am na muy koo xam ne tey bu saay-saay demoon am lu mu def ndeyam ak baayam, république bi yëngu wala mu mën cee indi jeexital, kon ñooñu warul nañ leen na gën a sécuriser. Donte ne ñun Sénégal bu dee ñun rek mën nañoo dund ci jàmm, mais nag Sénégal dafay réew moo xam ne dañ ko teg bët. Kon il est temps kon kilifa yi bàyyi xel njabootu président, su ñuy wax njabootam muy ndeyam ak baayam, waaye ndey Ousmane Sonko premier ministre it, loolu luñ war a gën a bàyyi xel ci kaaraange. Ginnaaw dañ ma ko jottali, dama ne naa ko jottali fii ci Galsen Célébrité, di wax tamit Galsen Célébrité yéen ñëpp, fii mooy suñu waxtaanukaay. Maanaam bu ñu nekkee relax, nekk nii ci kër gi, yenn saa yi ñu xool am lu daar daar lu mel ni ñëw ñu war ci wax, dañuy daal di def benn vidéo bu ndaw rek, du bari, daal koy yóbbu. Waaye des leen di ñu xaar, am na yeneen yuy ñëw, ku mel ni le juriste Demba Thioune, xaar leen ñu mën a amal jotaay yu doy waar yoo xam ne ay complément d'enquête. Di wax tamit sénégalais yi, fépp fu nit amee problème, moo xam ñu di la bëgg la dóor ci wàllu justice, wala nga dem dossier yi takk wala nang, wala nga am lu la naqari, ñëwal confier ñu dossier ñu xool ci luñ ci man. Na la wóor nag ne ci dëgg nga ko teg, parce que ñun ku ñëw ci ñun bëgg ñëw an mbir, yaakaar naa bu ñu paree ci yow danañ la enquête ba sa biir bii daw boo tuut. Bu ñu demee nag ba xam ne li nga indi dëgg la, moom duñ ci daw saala yaay ndeer, dañ koy indi fii ñu waxtaane ko. Bu doonee lu ñu war a topp ñu topp ko, bu doonee lu ñu war a ànd ak suñu yeneen i avocat ñu ànd ak yow lijjanti ko ba mu ne booy. Defal nañ ko soxna soo xam ne dóor nañ ko fii daanaka 100 millions, jaay ko kër, jaayaat ko keneen, ñu ngi ci dossier bi mu mujj sotti. Gis ngeen am na benn dossier boo xam ne ñu ngi ko topp, am na yeneen yu ci dollikuwaat muy dossier waa ji tappalekat boobu ak oto bi. Ndekete sax, ndekete xaar leen tuuti, kojaat leen ñu suñ beneen émission. Lii lu bees tàq la, leneen loo xam ne bees na ci te danañ leen ko indil incha allah avec sama doomu ndey Demba Thioune ak Galsen Célébrité. Xam leen ne émission lay doon wala média lay doon wala ngeen wala waxtaanukaay lay doon autrement, beneen bu bokkul woon ak mi nga xam ne noonu lañ daan. Dinañ leen won ne ceddo yi am na lu ñu man, maanaam diggante saa wolof ak saa tubaab wes wes Cuun moom day layaam layaami rek, mais nag xam-xam baa rafet. Maa ngi leen di ziar bu baax, bu kàddu yi amee leen lu ci juunu maa ngi leen ci tuubal, di leen ci jéggalu. Jërëjëf Omar Fakan, da ngaa bëgg a ree waaye doo kekku.